Seen mbokk Baye Muxtaar Touré, afwan, dellu si waat nañ fii ci West Coast, ànd ak yéen nag ci jàngale ci lislaam, ànd ak yéen ci jàngale ci lislaam. Muhammadul Amin Caam moo ñu nekkal ci wàllu machine bi. Ñu ngi jéggulu bu baax ci baat bi ndax frescool. Ñi ngi ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu yokk ñu xewal, mu yokk ñu xewal. Waaw, xewal yaatu na lool, wet gi yaram, xam-xam bi, doom yi, xam-xam bi, njub gi, lépp ci biir xewal la bokk. Yal na Yàlla yokkal ñu jàmm, am nañ ko, yal na ko Yàlla yokk. Ñu ngi koy sant bu baax moom Borom bi tabaraka wa taala. Bokk yi topp West Coast, xam ngeen ne jàngale ci lislaam lii aadaam mooy jamono bu nekk lu xew rek ci lay bëgg a waxtaan, fàttali jullit ñi, fàttali mbooleem kuy doom aadama, fàttali mbooleem ku dëkkee réew mi muy Gambia, ban yoon lañ war a jaar, fan lañ war a teg suñ tànk pour jàmm ji mën a yokk, mën a continuer. Ndax lu nit di ut ci àdduna mu ngi faaw ndesone ci jàmm. Bu jàmm amee, su ma xëyee dem ci sama yitte yi, soo xëyee dem ci sa yitte yi, Masamba dem ci yitteem ya, Roqaya dem ci yitteem ya, Mariama dem ci yitteem ya. Waaye bu jàmm amut, ku ci xëy benn yitte rek ngay am, mooy lan? Fan la ñuy jaar ba jàmm am? Kon nañ góorgóorlu ci ut jàmm, te di ko wax, di ko def, di ko mébét. Bokk yi, xam ngeen ne ci jamono bi Gambie mu ngi ci fan yu am solo, ci weer yu am solo. Mooy lan? Ci fan ak weer yi sàkku palte ak tànn njiitum réew, muy loo xam ne soo ko déggee rek ci jamono ji, li ngay njëkk a xalaat mooy bu ci benn imaam wax, ndax loolu mbiram politique la. Waaye maa wax ne ñi ngi toll ci fan yoo xam ne, ñi ngi toll ci weer yoo xam ne amul kenn ku ci war a wax ku jiitu imaam yi. Lu tax? Mooy tànn benn jëmm boo xam ne dafa war a toog ci kanam nit ñi 5 sanawaat, 5 at, 5 years yoo xam ne moo ñu war a ameel suñu njàngi doom, ameel ñu suñu courant, ameel ñu suñu ndox, ameel ñu suñu dund ci wàllu price, ameel ñu, ameel ñu, ameel ñu ba ci lopitaan yi. Loolu bu ci imaam yi waxut, kon lan lañ war a wax? Su fekkee loolu ñun waruñ cee wax, kon ci lan lañ war a wax? Man de xaw ma ko. Kon fan la yoo xam ne na imaam yi ñëpp jóg, na ñëpp jóg, na ootekat yi muy doxaat yëpp jóg, nañ ci wax. Mooy ñi ee nit ñi xoolloo leen, ñi góor góorlu ci tànn bi, ñi jiital ci jàmm, waaye ñi jiital ci ngor, ñi jiital ci tànn ak yaakaar Borom bi tabaraka wa taala ci ki nga xam ne moom la ñuy tànn, te Yàlla bu yaakaar tas bu boobaa. Lii dafa important, dafa am solo. Tey nag xaaj naa ko ay xaaj, danaa ñëw ci kii nga xam ne mooy ku ndaw ki, naka la war a toppee ki nga xam ne moo ko jiite. Waaye tey dama ñëw ci ku mag ki, mooy ki oote ne fal leen ma ndax ma jiite leen. Tey programme bi ñooñu ñoo ko moom. Waaw, incha Allahu dinañ ñëw ci ku ndaw ki, mooy yow mi nga xam ne yow lañ tuddee baado la, yow ay sànni sa carte bi, danañ ñëw ci yow. Waaye tey maa ngi ñëw ci njiit yi, mooy ki nga xam ne taxaw na ne jox leen ma, man la, man maay ponkal mi, ak ñi nga xam ne ñoo la support nekk ci sa ron, ci ñooñu lañ ñëw pour advice lañ, wax leen lan la diina wax ci liñ nekk nii. Lu important la de, du ay caaxaan de. Ñun ñoo ko jël rek fo def ko foyekaay, waaye dara gënu ko am solo ci réew mi, mooy bis yi ñu toll. Ndax lu mat 5 at ci kanam nga war a tànn ku lay jiite.
Te mooy amee waale sax sa wàllu diina nag, ndax bu jàmm amut doo xaj jumaa ja. Su jàmm amut wala kontaanuloo, dégg nga, fitna am, doo xaj daara ja, doo xaj oote ba. Kon foog naa ne kooku tànn ko, ñépp a war a jóg, ñi seet nu ñuy def ba mu yéwén, ba lépp jaar ci yoon, ba dara du yàqu. Borom bi tabaraka wa taala nee na: "Axilaau yawma isin baaduhum li baadin aduwwun illa almuttaqin." Aaya 67, 67 ci Zuxruf. Borom bi nee na: "Axilaau yawma isin", xarit yi, yéen ñi daw jàppalante, def ay xarit, ne ay xarit ngeen, ne da ngeen a soppante, mu ne "baaduhum li baadin aduwwun illa almuttaqin." Yéen ñépp ngeen ñëwee ci kanam Yàlla, kurfa ñante ngeen fay def ak xeex ak xuloo, lu dul ñi àndoon te Yàlla rek tax. Kon ànd bi ak coalition yi ak tàppoo bi ak daw bëggalante bi, nañ ci jiital Yàlla, ndax bu ëllëgee mu bañ a nekk kurfañante. Te li ci gën a bëri sax duy àgg ci Yàlla de. Kurfañante bu Alxuraan di wax nii duy àgg ci Yàlla sax. Moom léegi-léegi, léegi lañ koy gis, mooy ànd bu dowut Yàlla, léegi rek ngeen commencé di xaajaloo. Te loolu nemmeeku nañ ko ci suñ àndi léegi yi. Waaye Alxuraan nee na yéen xarit yi, yéen àndandoor yi, yéen ñi wane ne da ngeen a soppante, su fekkee duhut Yàlla, ci kurfañante ngeen a mujj, ci tampangante ngeen a mujj, ci saagawante, ci waxante lu ñaaw, ci muuluwante, ak kenn ku ne di tibb sa tànkam morom. Yal nañu Yàlla musal ci loolu. Te loolu li koy waral mooy ànd bu dowut dëgg. Nañ góorgóorlu ñi jiital dëgg ci jëf ji ak ci wax ji, ndax buñ demee ba taxawal li ñuy taxawal, dëgg lal ko, nit ñi mën a am jàmm. Gis nga doomu aadama, yëkkati di ko jox yombut, jox ñépp yombut, waaw. Waaye mën ngaa taxawal dëgg, dëgg ñépp xaj nañ ci. Waaw, te dëgg boo ko bëggee taxawal, yaa ngi koy taxawalee ci jamono bi ngay oote. Kon ñi nga xam ne ñoo soxla ñi jox leen ak ñi ànd ak ñoom jege leen di leen support, nañ bàyyi seen xel bu baax ci njàngalem Alquran, njàngalem yonent Yàlla Muhammad. Abi Hurayrata dafa solo benn hadiis, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Maa baxasa Allahu min nabiyin wala staxlafa min xalifatin illa kaanat lahu bitaanatan, bitaanatun taamuruhu bilmaarufi wa taxudduhu alayhi, wa bitaanatun taamuruhu bildarri wa taxudduhu alayhi, walmaasumu man hassaba Allahu. Rawaahu Buxaari. Abi Hurayra mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla mosta yónni benn yonent wala mu uutal benn nit mu jiite lu dul ne Yàlla tànnal na ko ñaari bitaana, mooy ñaari adviser, ñaar ñu ko jege. Dafa tudd ñaar, waaye mën naa nekk lu ëpp ñaar. Ñu ko jege la ñuy doon nag. Mu ne ñii dañ koy digal lu baax, di ko xiir ci lu baax, di ko wax dëgg. Mu ne waaye benn adviser bi moom daf lay digal lu bon, dégg nga, di la dugal ci ay tuuxi doona, di la dugal ci problème te di la ci ñaax. Mu ne waaye ki mucc mooy ki Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla musal. Hadis bi Buxaari moo ko solo. Déglul wax bi bu baax. Nee na ku Yàlla taxawal ci kanam nit ñi rek am nga ñaari bitaana. Ñaari bitaana mooy lan? Alquran jàngal nañu bitaana ci suratu Ali Imran. Bitaana mooy xarit boo xam ne wala ku la jege koo xam ne da nga ko jox nopp di ko déglu. Léegi nag adviser bi nga jox nopp di ko déglu, yow mi bëgg réew mi, na nga ko bàyyi xel. Parce que yonent bi nee na ñaari xaaj lañ. Am na ci koo xam ne adviser la, lu baax la lay wax, daf lay teg ci yoon, dëgg la bëgg ci yow, nga mucc la bëgg, réew mi mucc, dégg nga, kooku moom mu ngi lay ñaax ci loolu. Mu ne waaye xam na adviser boo xam ne moom lu bon dugal na ci kàmb, dugal nit ñi ci problème, moom poosam rek la xool. Moom daal bu salaire baaxee, oto yi rafet, moom mu lay yëkkati ca kaw, di la dugal ci problème yu dul jeex, du la wax dëgg. Yonent Yàlla Muhammad di jàngale, mu ne mu teg ci ne wal maasumu man azzama Allah, mu ne ki mucc mooy ku Yàlla musal. Mucc jafe na, mucc jafe na. Kon yow mi oote, jëlal addis boobu def ko wéttal, mooy ne ñaari nit ñoo ma topp, ñaari supporter laa amee, ñaari fans club laa yore. Fans club yi nga xam ne dañ may yëkkati ca kaw, ànd ak man, di ma wax dëgg, jege ma, dégg nga, lépp lu ma wax ñi ànd ceeg man ne nañ taxawal loola, lu ma digee Ñi ànd ci ne nañ ko def. Lépp lu Yàlla teg ci suñ loxo, ñu fexe bokk koog nit ñi. Dégg nga, luñ diggee ñi taxaw ca, bokkul ak advice beneen bi nga xam ne mbooloo lañ moo xam ne ñoom seen poosa leen tax a jóg. Dañuy wax rek mu rafet, fu ñu déggee ku la wax lu ñaaw, ñoom ñi taxaw fayu. Waaye ñoom la ñuy def gëmuñ ca dara, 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 lu dul ne seen poos na diis rek. Lii addis la, mbokk yi. Njàngale mi bu ko imaam yi joxewul, fuñ koy jëlee? Lu tax ñi war cee noppi? Te ñun ñii nit comme ñëpp, amee carte comme ñëpp, war a sànni, bëgg jàmm, bëgg maalo mu yomb, bëgg courant, bëgg ndox, bëgg, bëgg, bëgg lépp lu nit ñi bëgg, ñun ñoo ko gën a bëgg, ñun imaam yeeg ñun ootekat yi. Lu tax duñ wax ci lii waaye? Dañ ci war a wax kay. Wax ji kay mooy nga won nit ñi ne fii laa far, loola moom moo amul benn njëriñ ci ootekat bi. Waaye man ngaa wax dëgg gi, jëlee ko ci waxi Yàlla, waxi yonent Yàlla man, waxi nit ñu baax ñi. Boo duggee ci biir place ba ngay sànnee carte nag, yow nga seet looy def. Mbokk yi, jox leen ma ko, jox leen ma ko. Bàyyil sa xel si ñi la topp de. Maa ngi nii di nettaliwaat beneen hadis boo xam ne soxna Aïsa moo ko nettali. Kan mooy soxna Aïsa? Babacar mi njëlbeenu président ci jullit ñi, wala buur, wala sahaba, wala njiit, muy Babacar moo ko jur. Kan mooy borom këram? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Soxna Aïsa mooy jigéen bi ëppoon xam-xam ci sahabaay jigéen yi ñi àndoon ak yonent Yàlla Muhammad. Yonent bi daan nañu ebal ci moom pour ñu dem jëlee ci moom xam-xam suñ genn wàlli diina. Soxna Aysa mu ne dafa dégg yonent Yàlla Muhammadu di wax ne, sallallahu alayhi wa ala alihi, isa arada Allahu bil amiri xayran jaala lahu wasira sidqi, in nasiya zakkarahu wa in zakkara ahaanahu, wa isa arada bihi xayra dalika jaala lahu wasira suu'in, in nasiya lam yuzakkirhu wa in zakkara lam yuhin. Rawahu Abu Daawuda bi isnaadin jayyid. Soxna Aysa mu ne dafa dégg yonent bi di nettali mu ne Yàlla bu jiitalee nit te bëggal ko jàmm, daf koy jox ministre yu dëggu, ministre yu dëggu, àndandoor yu baax, adviser yu baax, député yu baax, dégg nga, councilor yu baax, alkaali yu baax, njiit yu baax. Kum jiital daal dana fexe ba ñu la jege, ñi lay dimbale ñu baax la ñuy nekk. Mu ne in nasiya zakkarahu, bu fàttee ñu fàttali ko, ah diw, yow kat yaa fi digoon dëkk bi, yaa leen digoon bool, da nga fàtte ba ñuy campagne. Dëkk bi yaa waxoon ne da ngay defar yoon de, fàtte nga. Yaa waxoon ne da nga pom fii de, da nga fàtte xanaa. Waxoon nga ne di nga wàññi dund bi de, ba fàtte wula. Ndox mi nag loo ci wax, yaa ko waxoon de, aci ñu góorgóorlu ci. Mu ne Yàlla na la booleeg ñoo xam ne ci sa gannaaw la ñuy nekk, dégg nga, di la fàttali la nga dige woon. Te boo demee ba fàttali ko ba nekk ci nag, ahaanahu, ñu dimbale la ci. Soxna Aysa mu ne ma dégg yonent bi da wax ne bu Yàlla jiitalee nit te namm ci moom, bu ëllëgee mu échec, bu ëllëgee mu daanu, mu am problème bu dul jeex, bu ëllëgee mu daw génn réew mi, dootul ñemeetee ñëw, bu ëllëgee ñuy takk loxo yi dugal ko ca kaso ga, mu ne daf koy jox wasiir yu bon, ministre yu doy waar, yu mën a korop, liggéeykat yu mën a yàq, ñuy ges tànkam, ñu ko dul wax dëgg, duñ ko fàttali la mu waxoon nit ñi, te bu ko fàttale ko bëgg caa liggéey, duñ ko ci dimbale. Hadis bi Abu Daawuda moo ko solo bi isnaadin jayyid. Mbokk yi, luñ def ak hadis bi? Hadis bi doyoon na sëkk képp ku taxaw ne jox leen ma, nga jël ko def ko sa wéttal. Xam nga ne waxkat bii duy wax ci bànneexu bakkan, bokkul ak man. Man mën naa lekk ba suur rek, jël rajo bi rek, jël microphone bi di wax di dem rek, wala ma dem ci media bi di bind lu ma neex. Ku ma neex ma fal la, ku ma neex ma yëkkati la, ku ma neex ma tuumaal la. Lakin waxkat bii, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, moom du dee waxi ci bànneexi bakkanam. Ma fàttaliwaat li mu wax. Yonent Yàlla Muhammadu nee na Yàlla bu bëggee ci ab njiit jàmm, mu nekk ci jàmm, nit ñi nekk ci jàmm, daf koy jox liggéeykat yu jub, advice yu jub. Waaw, ñu ànd ak moom ñu jub, ñoo xam ne fuñ toll ñu ngi koy fàttali naan ko diw, nañ def nangam ak nangam, diw dëkk bi kat, am na lu fi xew, yëgu la ko de, waaye ñun yëg nañ ko de, nangam ak nangam problème la, nañ ci wax. Parce que njiit li, li ci gën a bëri moom yu bëri mën na koo bañ a yëg, ndax koo xam ne sa courant du fay, Koo xam ne sa ndox du manqué, koo xam ne oto bi ngay dugg dañ koy air condition, boo ubbee dugg ñi tëj, soo ñëwee ñu ubbil la, sa kër dañ la ko ubbil nga dugg, waaj maan yaa ngi ci buntu kër gi, yow boo oytu doo yëg dara yow. Parce que doo mën a am oyof ak sol sa mbubb rek, bu guddee nga jël sa moto ba ndaw dugg ci dëkk bi xam li xew, doo am oyof googu. Ndax ñi la tëj boor bu nekk, ñi la tëj noonu nag la yonent bi da wax ne bàyyi leen xel. Waaw, ndax mën naa am li nga am ci sa biir kër dara manqué wut fa, loola moo manqué ci biir dëkk bi, waaye duñ la ko nangoo wax. Yonent Yàlla Muhammad mu ne bu la Yàlla namalee jàmm, daf laa booleeg ñu la wax ne ah, ñun kat suñ côté bi am na courant, waaye côté sàngam kat courant ba baaxul, dégg nañ léegi. Ah, côté sàngam kat dégg naa manqué nañ ndox, yoon sàngam kat baaxul, lopitaan yi kat nangam. Ñooñu ñoo lay wax loolu, te boo ci commencé liggéey ñi dimbale la ca. Sallallahu alayka wa ala alihi. Nee na ñii mooy ñi nga, mooy government bi nga xam ne bu ëllëgee bu jeexalee dañuy continuer di ko fàttale ko, di ko tagg. Waaye mu ne am na koo xam ne Yàlla na mu ci moom échec, mu na mu ci moom problème, mu boole ko ay bandi ñoo xam ne wax rek lañ jàng, la ñuy wax gëmuñ ci dara, seen poos rek. Xam nga xol du wuruj boromam. Waaw, li ñuy xaar rek mooy ku dal ci kaw njiit li rek, ci parti leader bi rek, ñu dal ci sa kaw. Boo saagaa ñi dàq laa saaga, di gën laa mën a bëri wax, di wax rek di dem, waaye ñoom seen poos rek moo leen ñor. Yonent bi nee na kooka government am dana échec, dana daanu, dana yàq, lam bëggoon du ko am, te bu ëllëgee mu am lay, mu layoog borom bi tabaraka wa taala. Abu Daawuda bi isnaadin jayyid. Il faut ñu bàyyi suñ xel ci àndandoor yi, ndax kuy yoddu sëqët, kuy yoddu sëqët day def tekk, te naxante bi bëri na de, naxante bi bëri na de. Fi ne imkaaniyaat yi am na, jumtukaay yi am nañ ci bind, ci wax nit ñi dégg la, ñuy wax rek, waaye naxante bi bëri na de. Naxante nag boo ci soxlaa complet ba am mbubb, tubéy moo la cay të. Te ku solut tubéy da ngay nekk ci biti de. Sa sutura day xawee ko de. Te foog naa ne koo xam ne mbooloo, mbooloo dëgg lay teeru, sa lekk neex, sa docteur bitim réew ngay fajoo, yaag sa njaboot, sa njaboot yëpp dem jàngi ci biti, nga nekk ci jàmm. Ñi xëy benn guddi, ñaari guddi, ñi dugal la ci yooyu bëri yi tëj la. Wala ñu toog ñaari guddi, ñetti guddi, nga génn dëkk bi, ñemeetu laa ñëw. Lu xew-xew rëy rëy rëy, doo dugg si ci dëkk bi. Loolu day gis nañ ko ci àdduna bi, ñu ngi ciy teg suñ bët. Yonent Yàlla Muhammad du wax wax lu de. Yow yaa bàyyiwut sa xel rek, waaye moom duy wax wax lu de. Nañ dige te dige liñ man. Maa ngi ñëwaat ci beneen addis. Yow leader bi yaa ko moom. Leader bi nag su ma ko waxee, président, ministre, député, imam, alkaali, ki jiite compine gi, yow mi jiite daayira bi, yow mi jiite office bi, yéen ñëpp. Aba Abdurrahman bun Zumrata aw Sumrata moo nettali, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne ko, moom moo ko wax ne ko: yaa Aba Abdurrahman, laa tas'ali imarata, fa innaka in u'titaha an xayri mas'alatin uhinta alayha, wa in u'titaha an mas'alatin wukilta ilayha. Muttafaqun alayhi. Lañu Yàlla fayal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi. Aba Abdurrahman mu ne yonent Yàlla Muhammad moom la wax, moo ko dégg ci noppam, moom la doon waxat. Mu ne ko: bul laaj pal, jox leen ma ko, jox leen ma ko, man maay ponkal mi. Mu ne bul ko def. Mu ne ko soo ko defut, su la ko Yàlla joxee, dana la ci jàppale. Mu ne ko waaye boo ko laajee, jox leen ma ko, jox leen ma ko, man maay ponkal mi, man rek maa ko mën a amee. Mu ne bu la ko Yàlla joxee, daf la koy wëccee. Ku ko Yàlla wëccee nga yàqule de moom. Ku ko Yàlla jox wëccee la ko, nga yàqule de. Mbokk yi, hadis bi, yéen a ko déggandoo.